Ma ne ko tubaarkàlla maasàllaa, xeex bi ñu entamé ñu nag Soxna Rokhaya Fall.
Man Macky Sall lay topp ba ici repose. Soxlawuma xam.
Maanaam Modou Fall boo ko déggee mu naan man Macky Sall laa bëgg, bàyyi leen man moom, man moom rek laa bëgg. Barke al bés bu xamoon ne bés bu transhumé dem ci ñoom Jamaay, dem ci jabar Jamaay ñu jox ko xaalis, bu ko leeroon loolu mu bàyyi Macky Marème Faye Sall fële. Parce que jaay dañ koo tijjulul bunt yi, bunt yoo xam ne maanaam nit boo xam ne tijjiluñ la bunt bi, jërtawaat naan fee du ma fa dugg, jërtawaat naan man fii ma yam fii laa yam, du ma dugg ci biir néeg bi, néeg bi kenn tijjulul la bunt bi de. Kon loolu du safe, bala mu doon safe mooy kon suñ gouvernement bi di doxe comme bu Macky Sall, ku am kàddu ñu wala jënd la, ku am kàddu ñu wala jënd la, ba ci ay oustaz. Oustaz Modou Fall nag leer na. Ah, en tout cas li ma xam mooy képp koo xam ne da ngay dund bëgg a dund sa diine sérieux, kuy topp ay kaa ak yooyu nag mën nga fa topp moom ak waxi reetaan loog yooyu yu demee noonu, mais ku bëgg a dund sa diine sa sérieux ci moom wax dëgg Yàlla di nga déglu keneen ku dul oustaz Modou Fall. Du moom moo lay jox ay fatwa looy jaamoo Yàlla du jóge ci Modou Fall. Ah, loolu la Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maanaam benn masala boo xam ne da nga koy laaj Modou Fall ngir jaamu ca Yàlla, ku koy def sa xam diine sori ma, maanaam sori nga xam diine, xamuloo diine.
Non non gars yi ko doo ko Modou Fall ji lii am na ci Yàlla xam na ne man gisuma woon bii. Non mais Modou Fall, mais Macky Sall xëccoo woo ko kenn.
Bu ma doon directeur programme, ma ñëw jël la Aline comme oustaz, soo ñëwee yoroo téere, dama naan la ana téere bi ba pare pour wan ni la yow téere rek laa la doyee. Parce que xam nga TFM oustaz Modou Fall kenn soxlawu fa xalaatam, dooleem lañ fa soxla. Ban xalaat nga koy laaj? Déet, mais xalaat ban nga koy laaj? Lan mooy xam-xam? Voilà, xam-xam mooy ngay influencer ay nit, ñuy convaincre leen ñu ñëw ci télé bi. Ñëw naa seen teraanga jumboor yi, noonu laay def bay influencer ay nit ñu ñëw di ma seetaan, du moom ngeen may doyee. Léegi bu ma ñëwee di influencer ay nit ñuy bàyyi, loo leen may doyee? Waa léegi yow bu dee mbooloo moom yëpp dañoo génn di la song, plateforme bi ngay waxee yaa ngi rey borom. Xam nga kee dafa doon wax ni dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite di gis la ca MTV. Xam nga tey léegi satellite bi mu jënd ndax nii lii moo tax mu jënd ko.
Waaw, léegi bu yàggee attaque yi ñu koy.
Dangay daaneel télé bi.
Waaye mën na ko daaneel moom daaneelaale.
Waaw, ba pare xam nga tey xaala xaalallaahu xaala rasulullahi fa nga war a yem. Ba pare ma ni ndax ustaas bi dégg na arxuraan, ndax dégg na arxuraan? Est-ce que xam nga maandu si sa bopp mooy lan? Xam nga ko? Voilà, mooy man ma xam lu ma seen teraanga di doye te bu ma ñëwee ma def ko te ñibbi.
Soxna Rokhaya Fall, nee naa la jéeg bu perte bi, jéeg bi nga xamante ne nii tubaarkàlla maasàllaa, amoo ngërëmu goro, amoo ngërëmu càmmiñ, amoo ngërëmu njëkke. Hee yow jéeg bi soxna Rokhaya Fall, damaa bëgg nga tàggal sa musóor ba mu jekk, sol say talon, laal sa 24 heures, defar sa teint ba mu jekk, nga ñëw ñu jàkkaarloog ñu ne yow lu nee nga na nga pànk, lu nee nga yow dara safu la, lu nee nga dara fere gi ñeentewu la. Ñëwal nag yow jeeg bi tubaarkàlla, sa moromu jeeg yi nga fi fekk, sa moromu xale yu jigéen ñi nga fi fekk tubaarkàlla, mu doon nag misil sol sol misil bu dem misil dellu si. Yéen xale yu góor patriote yi, vous êtes avertis. Xeex bi bu ci kenn dugg, ndax xeex la entre jigéen ak jigéen. Xam ngeen yéen lu ma leen sant, toog leen seen karaw seen kaw terrasse di naan seen Jack Daniel, ñiy jël seen falak tubaarkàlla masàllaa, ñiy dagg seen yaram dagg seen yaram, ñiy pikiru pikiru, ñuy def ñiy furux furux, ngeen bàyyi ñoo guerre bi, dinañ ko guerre ba mu neex.
Ma ne ko war naa mën a nekk tubaar fakàlla ba nga nee ustaas la, yoonu Yàlla gu rafle gii ku ko yeewal ay nitam, waaral ko ay nitam. Tubaar fakàlla nga waroon a toog ca TFM naan Yàlla nee na yoonante bi nee na, nga toog TFM jël sa micro mel ni Mor Thiam géwél, ku romb nga tagg ko, sama jéeg bi yaa sa jës ne ci man, sa cuub ci man, sa 5000 ci man, sa million ci man. Tubaar fakàlla nga woyaana woyaana woyaan, perte dëkk perteen, ànd ak waa perteen di wut ku perte na ku mel na yow. Nga ne ñun ngay attaqué tubaar fakàlla, ñun ndabootu ku sell ki tubaar fakàlla ka toog ci Assemblée nationale di yëngu, dëkk bi yëngu, nga ne ñun ngay attaqué. Moo du dem nga yow dangaa dem Italie jaay silib doxul, nga gàddu saak jaay doxul, nga ñëw ci réew mi làmbaatu doxul, nga ne xaaral ma dugg ci yoonu Yàlla bi doxul, doxul ci yow nag. Ndax tubaar fakàlla yaa raxmaan yaa raxiim yi kuy wax ay xam da koy teg fu leer, nga toog TFM di woyaan woyaanu secret, xam nañ lépp, waaye fii.
Mais Macky Sall kon ko xëccool, mais dégg leen ni muy waxee naan ngir Yàlla ak yonent bi bàyyi leen maag moom. Modou Fall, booy tabaski gi ngay jiit ngay lewal pour lijjanti xarum tabaski. Ñun nag ay nante lañ ci dëkk bi lañ dëkk, ñun ay boy town lañ. Lu waaye rukk rek xam nañ ko, lu waaye rukk xam nañ ko. Tabaski bi ngay lewal, tabaski gi ngay préparé pour waa ji yónnee la nga encaissé. Ñun xam nañ ñu mu demee. Macky Sall xëccoo woo ko kenn. Macky Sall wax dëgg Yàlla bu dee moom rek a ci des supp ko wala nga domodaa ko. Nit ñi amuñu. Mais kan mooy xëccoo yow Macky Sall ba nga naan bàyyi leen kook man? Mais yow ñun dañ laa lijjanteeg Macky Sall, àndal ak moom ba caaka njaay. Yow ñun Macky Sall bi mu fiy nekk ngay ànd ak moom, war koo votel, di ko campagnal, di wax la ngay wax ca terew sa wax yu rëy ya. Terew dañ laa yëkkati ba biir bi weex dóor ci suuf. Législative ñëwaat ñu yëkkati la ba ci kaw dóor ci suuf, te ba élection amoon suba noonu lañ lay defaat.
Ba pare yow Oustaz Modou Fall, yow seytaane nga, waa ba jiba nga, yow seytaane nga, jaxase nga, jaxasekat bu bon nga. Xam nga démb laa toogaat gis benn vidéo nga naan gars yi dañoo falu naan waa affaire géwël yi dafay jeex ak yooyu. Xool muy defar mes propos yi, bëgg a jël gars yi jaxase leen ak kii benn communauté, benn kii spécial géwël yi. Ah ñun waxuñu ne ay géwël dafay jeex de, géwël yi ay noble lañ. Man sama koñ fii ay géwël kese la. Géwël boo ci gis Isainville dafa am métier. Géwël bu góor boo fi gis dañuy am métier. Ñii bu ñul carreleur, ñii soudeur lañ, ñii ay maçon. Te koo si jàngandool daa xoo jàng géwël, parce que ils sont très intelligents. C'était pas par hasard ñu jël leen buur leen taf seen wet. Ils sont très intelligents. Parfois dañuy dem di woyaan yi par lan, par aada ak cosaan, parce que kii sama géer la, fekk nañ ko fi ñu rafetal, mais manqué wuñu dara. Tu vois, ñun lu ñu wax mooy maanaam tey ji bëggul lu yomb moo fiy jógee. Yow nga seytaane waa ba jege naan da ngeen di falu naan affaire géwël dafiy jógee. Déedéet, dañ ne bëggul lu yomb, toog mooy dox ko yow ni nga doon def di mar taatu Aziz Ndiaye wala ngay mar ay taatu Marème Faye Sall, ñu ngay jox ay 15 janneel nga toog si télé bi ko wax. Ñoom ñun loolu moo fi jógee. Mais bu ñu jaxasee géwël yi, géwël yi c'est des hommes fiers et intègres. Yow kay yaa dem moodu moodu ji jaay ñaari saak toog si wotu Italie mu dëgër, nga ñëw jël place yu géwël yi. Te géwël yi ñu ngi koy xeex nag, parce que li xamatoo géer ak géwël, ñëppay wayaan mooy sa genre gi. Yow kenn xamul lan nga, kenn xamul ustaas nga, kenn xamul lan nga, wayaan kat bon nga. C'est vrai, kenn mënutul xam géeree géwël ndax sa genre gi. Wayaan moderne na ngay def, toog di wayaan ku la defar nga kii, wala nga jël ay géeru jàmbur toog di gaaruwaale, loolu da ngay def. Donc seytaane bu bon nga, bàyyil di jaxase nit ñi géwël yi. Ñun waxuñu dara géwël yi, toog mooy dox la ñuy wax. Mais maanaam tey ji ku liggéeyul ba pare nekk fii di am te defoo gat, loolu la ñuy wax. Donc bul déformer propos jàmbur yi, seytaane nga trop, waa ba ji boobu bu bon nga yow.
Ndour waxee woon rek, at mi ñuy dugg atum gone yi la, soxlawul ñuy bëri wax. Barke sëñ Bamba, Diomaye Sonko yu yaa ko waxoon de, at mi ñuy dugg atum gone yi la, soxlawul ñuy bëri wax. Xam nga leen ko lan ndax ah yee réew mi ay booy jox ma ko fa waay.
Moom ngeen ma doyee. Léegi nag man doo leen ma doyee li ngeen ma doyee ba pare, ma ne loolu du leen doy, foog ma dolli ci.
Boo doolee yàq nag, xam nga jullit moom.
Waay xoola, man daal munuma comprendre waaraate boo xam ne ay nit dañuy jogaat di la ci song.
Waaw, loolu nag moo ma jaaxal. Da nga waroon waare nit ñi kii.
Waaw, léegi nag boo demee ba yow ay nit di la ci song.
Waaw, ci waar.
Loolu boo jàppee ni buzz la, du même bu dee buzz si yow da ngay daaneel télé bi. Am na wala amut?
D'accord.
Da ngay daaneel télé jàmbur. Parce que yow émission bi ngay def dañ naan diw mooy def émission nangam, diw mooy def émission nangam, diw mooy def émission nangam. Mais xam nga man li ma njëkk a jaaxal benn bis, xam nga lan la? Xam nga tey bu fekkee oustaz laa, ñu boole ma ak mbalaxmaan rek, loolu dafa yéeme. Non, man ay masala nga may laaj may tontu quoi.
Contexte boobu waaw, wax nga
Waa léegi buñ la jëlee boole la ak mbalaxmaan yi, ndax ñooñu jox nañ la cër?
Xam nga tey doo jël Oustaz Hady Niass mu nangu toog ak.
Amoo fitu sax mu toog moom Hady Niass, nga jël Pape Ousmane Ba comme mbalax yi muy def, ne ko dee ko poser question.
Loolu moom.
Ñemewuloo ko.
Ànd contre nag.
Xoola, mbalaxmaan bi sax mi ngi def li ko war parce que mbalaxmaan la ba tey wàccagul yoon wi. Mais yow mi nga xam ne yaa ni Yàlla moo daara nga jàng alxuraan ngay waxal, Yàllaa la ñor vraiment. Xoola, boole biñ la boolee kee nit la ngay nit, lépp wax la rek, mais wax yi tamit bokkuñu. Parce que tamit munoo di togg ceebu jën, ci biir ceebu jën bi nga jëlaat maafe bu ko cee jaxase.
Wala nga jël laaxu nga tëri sax.
Waaw, loolu munul nekk. Xam nga tey man daal lu ma jàpp lool la, wax dëgg Yàlla, ay Sonko xamu leen, Diomaye xamu leen, projet beeg yoru leen 100 francs, mais yoru leen 100 francs ji boo ko xasee wax rek am na ñoo wax. Waxa rek ñu bëgg nañ Sonko ak Diomaye, yow bëgguñu la, mais bàyyi leen ak seen Sonko ak seen Diomaye. Mais yow Nee nga ñoom xam xoola yow nee nga ki ñu bëgg nag foog nga fekk leen fa attaqué leen, bu yàggee ñu jiiñ la leneen. Waxal rek.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla, su fekkee diine daal ngay woote daal, xam nga man pour ñoom imam kii suñu papa ma kii naka la tuddati, Moustapha Gueye nekk na fii, Makhtar Seck, ñooñu ñëpp mosoo gis nit di génn di leen attaqué. Seen téere la ñuy yor ubbi liir ne la Yàlla mu ne fii lii, Yàlla mu ne fii lii. Bu ñu demee ba dëkk bi jaxasoo sax dañuy demaat ci Alxuraan la Yàlla wax, jàng ko firi ko. Mais boo bàyyee téere bi carrément toog œuvre nag ci télé bu tol noonu, télé bi ña fa wékku, ña fay fayeeku yépp te wékku ci seen njaboot, est-ce que xam nga ñu mën a muñ lañ?
Télé bi Oustaz.
Waaw, man boo fa nekkoon nii même moom ma télé bi dama lay dàq, man maa lay dàq. Ah, fi may jëlee sama teraanga nga nekk fa di ko yàq. Waxal rek, waxal sa arxuraan. Gis nga tey bu ñu la jëlee arxuraan, waxal arxuraan. Pourtant moom li muy wax am na ñu fa nekk di def politique di ko wax te gars yi tontuwuñu leen parce que ñooñu dañoo xam ne ñii politique la ñuy def. Waxal rek, dañ fay werante bay waaj a xeex ci politique, mais du sa rôle. Yow waxal li ngay wax rek. Mais xam naa ni day tëdd ba guddi rek ni lii neex na te waxtaanewu ko nit, xëy ne ko ndàngin. Fu toll ni boo demoon gis ko mi ngi koy réccu parce que sa moroomu doom, sa moroomu jarbaat, ku nekk di la song te nga yori mbokk. Boo nit ku ami mbokk du lu ko neex wax, parce que ay say mbokk dañoo am ay part de responsabilité ci yow. Ba pare gis nga li ngay naan yoruñu dara, am na say mbokk yoo xam ni ñooñu ngay wax lañ àndal. Yow àndal ak ki ngay àndal ba pare, àndal ak ki ngay àndal, bàyyi gaay ñu ànd ak ki ñu àndal. Waxal rek. Mais yow boo waxee loolu xam nga waaw, ñooñu kay seen 30 mètres jasineer xaw ma seen oto seen nangam bu dee jeexul ci yow bu mu neex ci sa xol ba ngay xas keneen. Waxal rek, loolu la rek. Vraiment man sama waay la, mais lii moom man comprendre ma ko ci contexte oustaz de.
Gis nga nag maanaam ñàkk yor ab dërëm ci gor, ci gor laa wax de, ci gor moo ko gëlal fuuf mu yor ay milliards yum amee ci martaatit. Maanaam milliards yoo amee ci martaat, gor ñàkk yor ab dërëm moo ko koy gënal. Gor laa wax la, gor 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 du ñaan, gor du yalwaan, gor du maxar yàpp, gor ñàkkam lay liggéey. Koo xam ne nag li ngay dundale sa njabootat yépp ci nit yi nga ko yaakaar, kooku c'est normal ngay xas gor yi, c'est normal ngay dal ci ñi nga xam ne la nga bëgg doo ko amee ci ñoom.